Le 19 mai, arène nationale la ñu jëm. Ñu ànd ci ak Ndiaye Production. Siteu bu Ngor, xale yi nan ko last cri bi, moo fa war a jàkkaarloo ak Boy Diop numéro 2, mooy borom soow mi. Laa ilaaha illallah. Déglu leen ñaari xale yi.
Fallou Ndiaye bu ko neexee sax mu bañ a am petit combat, ñu mu def grand combat bi kese.
Dee man mburu 15 bolok la dinaa ko bu ko neexee ñu dem si Fallou Ndiaye, Fallou Ndiaye jox ko 50 bolok, jox ma 50 bolok. Moom ku delloo restant Fallou Ndiaye bañ laa jox sa reliquat.
Ko wax ne làmb ji làmb ju neex la. Làmb ji li ma waxoon rek mooy li ma leen wax, ñoom li ñuy bañ a dégg, làmb ji làmb bandi la, làmb milieu la. Nee na waa Ngor, Yoff, Waxaam kenn mënu si dara.
Mënu maa jaxase kenn. Man doomu dëkk bi laa, fi laa juddoo, fi laa yaroo. Bu dee Ndakaaru nag la ñuy wax, yëmbal kenn mënu koo génnee ci Ndakaaru. Man maa ne ko Siteu bu Ngor ba mu ma ne ko Ngor, Waxaam ba Yoff, foo ci wàcc are boo ci wàcc ma daan la, man maa ko wax.
Ñun suñuy làmb dara yombul. Moom da ngay xeex, da ngay bëre.
Làmb ji fexe nga xaw a daw ba sonn, mais mu neex la da ngay bëre, mu naqar la da ngay bëre si kàttanu Yàlla.
Toog ak moom na ko yaa mën Siteu mu ngi koy.
Fii loolu yëpp en live ngeen koy am pay per view ci seen affiche.
Ndeysaan. Maa ngi noonu. Nijaay. Def jàmm. Nice. Ndeysaan, Eumeu Sène a ngi noonu. Maa ngi ci porte bi. Grand ma ñëw, grand. Chef ma ñëw. Wala yéen a ànd. Ndeysaan. Nijaay. Def jàmm. Tawfeex. Nice. Ndeysaan. Ah Habib.
Ba léegi.
Sëtu Samba Xoyaan baa ngi nii am.
Mi ngi nii Kaolack, ñëpp génn topp.
Tey nag ñëw na ci cœur de ville bu Kaolack.
Cœur de ville de Kaolack.
Ñëw nag soutenir doomu ndeyam ci benn partie.
Waaw.
Deuxième partie tamit ñëw pour dundal lamb, yokku lamb.
Waaw.
Ndax tey mi ngi fii nga xam te mooy biir Kaolack. Lamb yàgg na fay xew. Ñëw bi nag macha Allah mën nañu ñaar tax mu ñëw fi.
Waaw.
Ndax problème bi du saane.
Waaw.
Saa bu amee combat day sonn ci moom. Loolu benn la. Deuxièmement bi gis nga tamit lamb yi nga xam te ne bi amateurs yi nga xam ñooy topp Eumeu Sène ci partout dans le monde, rawatina biir Kaolack. Mu fas yéene ñëw bégal leen. Kon daal quelques instants Habib, yow kii am Landiang way wàcc vitrine bi. Ñu jënd ki nga xam ne mooy Eumeu Sène. Mu dégg ñaari kàddu ci kàttanu Yàlla.
Mais mbër.
Alaaji Landiang.
Mais mbër, bala ngaa wàcc. Alaaji mbër, ziar naa la.
Ziar wér.
Ba lépp jàmm.
Waaw, lépp jàmm.
Wàccee ko oto bi, xale yi wër oto bi fees dell, ëmma ëmma.
Waaw, ndeysaan, loolu dëgg la. Waaw, Yàlla moo def loolu. Waaw, Kaolack moom suma dëkk la. Waaw, ñëpp ay taalibe Baay la.
Tey sa poulain di bëre si Doudou Sané, am combat, nga bàyyi sa yitte yëpp ñëw.
Waaw, duñ def lu ñaanal Doudou rek, Yàlla suñu borom may ko ndam. Waaw, di ñaanal ñu bëri fi nekk yëpp, Yàlla may leen jàmm. Mais ñu ngi ñaanal suñu rak, suñu frère Doudou Sané, Yàlla may ko ndam.
Mais teewee Eumeu Sène tey ci biir Kaolack tey lu muy yëg?
Waaw, yëg-yëg bu bëree bëri bëri bëri. Waaw, rawatina sumay fans ak sumay supporter ak samay mbokk taalibe yi fi nekk. Waaw, loolu la.
Lu weesu loolu tey sa poulain di bu Doudou Sané muy combat bu nga xam diggante ak Ndiaga Dollé, àdduna di ko xaar di ko waxtaanee. Tey ngeen préparé ko indi ko mu war a jëflante ki nga xam ne mooy Ndiaga Dollé. Noo gis noo indee sa adversaire tey, sa poulain?
Préparé nañ ko nag kon nañ ko doon préparé. Muy xale boo xam ne am nañ ci moom yaakaar bu rëy rëy rëy. Yàlla na ko Yàlla fa cat. Mais incha Allah ñu ngi koy ñaanal daal ndam bu sedd bi. Incha Allah.
Ginnaaw loolu Eumeu Sène diggante ak waa Kaolack.
Waaw, mais wax naa la ko sànq, Kaolack moom xam nga suñu Kaolack la. Waaw, loolu la quoi. Waaye waaw, ñuy sant waa Kaolack yëpp nag. Waaw, kilifa gi fi nekk, ñu ngi koy ñaanal Yàlla wéral ay cëram, mu yàgg fi de wér. Waaw, loolu la.
Lu weesu loolu nga jóge ci combat bu am solo sa diggante ak ki nga xam te mooy Sa Thiès. Ñu gis nga am ndam ci kaw, muy ndam lu rëy nga xam te ne bi ba léegi gaa yi koy waxtaanee. Combat boobu tey bi nga ko jëlee, wàccaay bi ak tey ndam bi nga xam am na ko ci kaw Sa Thiès.
Waaw, di ko delloo fan si supporter yëpp rek nag. Di leen ko delloo parce que ndam bi seen ndam la, di ko delloo Sénégal gi yëpp. Waa diaspora bi fépp. Rawatina waa Pikine, kon mu ko waxee rek, combat doon combat boo xam ni lu Pikine soxla woon nekk woon sama combat, moo tax mu demee woon noonu quoi. Waaw, mais ñu ngi sant ñëpp ak ñi nga xam ne dañooy ñaanal te gisuñu leen. Waaw, Yàlla na gisante wuñ, ñu ngi leen sant bu baax. Waaw, di sant ñëpp. Waaw, di ko
Mu wàcc xaaral ma jógee ci ndam ba tey day des ci xale yi wala ba tey nu mu demee?
Waaw, lu làmb ji laaj rek, lu làmb ji laaj rek ñu ngi fi. Waaw.
Lu làmb laaj.
Waaw.
Gars yi ñu ngi lay proposé wala?
Waaw, ñu ngi lay proposé mais.
Ñu bàyyi ko mu wàcc, ñu bàyyi ko mu wàcc. Te booy kaay nii.
Waaw, la ñang la ñang Mu ngi noonu.
Kaay nii.
Waaw. Ndeysaan, Eumeu Sène a ngi noonu. Kaay, maa ngi noonu. Gis nga Eumeu Sène ndeysaan. Eumeu wàcc na.
Fallou, yaa ngi en direct ci Thioker TV. Eumeu Sène mooy
Ndeysaan Habib. Eumeu Sène a ngi noonu di ñëw. Mais sécurité bi macha Allah. Liggéey bi jaar na yoon. Ndeysaan. Maa ngi noonu di ñëw. Ndeysaan. Maa ngi di ñëw. Fii biir Kaolack ci kër de ville bu Kaolack. Moom Eumeu Sène.
Buñ duggee nañ bàyyi, buñ duggee nañ Eumeu Sène.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Laat maa ngi nii laat.
Ndeysaan. Eumeu Sène.
Rawatina sumay fans ak sumay supporter ak samay mbokk taalibe yi fi nekk. Waaw, loolu la.
Lu weesu loolu, tey sa poulain di bu Doudou Sané, muy combat bu nga xam diggante ak Ndiaga Dollé, àdduna di ko xaar di ko waxtaanee. Tey ngeen préparé ko indi ko, mu war a jëflante ki nga xam ne mooy Ndiaga Dollé. Noo gis noo indee sa adversaire tey, sa poulain?
Waaw, préparé nañ ko nag kon nañ ko doon préparé. Muy xale boo xam ne ci am nañ ci moom yaakaar bu rëy rëy rëy. Yàlla na ko Yàlla fal cat. Mais incha allah ñu ngi koy ñaanal daal ndam bu sedd guy incha allah.
Ginnaaw loolu, Eumeu Sène diggante ak waa Kaolack.
Waaw, mais wax naa la ko sànq, Kaolack moom xam nga suñu Kaolack la. Waaw, loolu la quoi. Waaye waaw, ñuy sant waa Kaolack yëpp nag. Waaw, kilifa gi fi nekk ñu ngi koy ñaanal Yàlla wéral ay cëram, mu yàgg fi de wér. Waaw, loolu la.
Lu weesu loolu, nga jóge ci combat bu am solo sa diggante ak ki nga xam te mooy Sa Thiès. Ñu gis nga am ndam ci kaw, muy ndam lu rëy nga xam te ne bi ba léegi gaa yi koy waxtaanee. Combat boobu tey bi nga ko jëlee, wàccaay bi ak tey ndam bi nga xam am na nga ko ci kaw Sa Thiès.
Waaw, di ko delloo fan si supporter yëpp rek nag. Di leen ko delloo parce que ndam bi seen ndam la. Di ko delloo Sénégal gi yëpp. Waa diaspora beeg fépp. Rawatina waa Pikine kon mu ko waxee rek, combat doon nekk combat boo xam ni lu Pikine soxla woon nekk woon sama combat moo tax mu demee woon noonu quoi. Waaw, mais ñu ngi sant ñëpp ak ñi nga xam ne dañooy ñaanal te gisuñu leen. Waaw, Yàlla na gisante wuñ, ñu ngi leen sant bu baax. Waaw, di sant ñëpp. Waaw, di koy ñu dem kontaan bu baax.
Mu wàcc ko. Xaaral, ma jógee ci ndam ba tey day des ci xale yi wala ba tey nu mu demee?
Waaw, lu làmb ji laaj rek, lu làmb ji laaj rek ñu ngi fi. Waaw.
Lu làmb laaj.
Waaw.
Gars yi ñu ngi lay proposé wala?
Baax na, baax na. Waaw, ñu ngi proposé mais.
Ñu bàyyi ko mu wàcc, ñu bàyyi ko mu wàcc.
Kota.
Te booy namm nañ ko.
Waaw, lanjang ngeen mu ngi noonu.
Kaay nii, kaay nii.
Waaw. Ndeysaan, Eumeu Sène a ngi noonu. Kaay, maa ngi noonu. Gis nga Eumeu Sène, ndeysaan. Eumeu wàcc na.
Yaa ngi en direct si Thioker TV. Eumeu Sène mooy
Ndeysaan, Habib. Eumeu Sène a ngi noonu di ñëw. Mais sécurité bi macha allah. Liggéey bi jaar na yoon. Ndeysaan. Maa ngi noonu di ñëw. Waay puto, waay puto. Ndeysaan. Maa ngi di ñëw. Fii biir Kaolack, ci kër de ville bu Kaolack. Moom Eumeu Sène.
Buñ duggee rek nañ bàyyi, buñ duggee rek Eumeu Sène.
Ndeysaan.
Eumeu Sène.
Ndeysaan.
Eumeu Sène. Laat maa ngi nii laat. Eumeu Sène. Laat.
Ndeysaan. Eumeu Sène.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, ci liggéey ay bâtiment lañu ko ràññee. Liggéey bu taaru lool te am qualité lool. Ñu dëkkmal nag liggéey bu yees. Mbokk mi, déglul li: travaux de réhabilitation du tribunal grande instance de Thiès. Ñu war ko defaraat ba mu ñoŋ ci anam yi mu gën a baaxee. Mbokk yi, bu ñu jógewee foofu nag, dañuy demaat ci beneen travaux de réhabilitation ci tribunal bu grande instance bu Mbour. Defaraat ko ba mu gën a baax. Def ci ay étanchéité de dernière génération. Def ci peinture yi gën ci peinture yi. Ba noppi teg ko ci ay loxo yu wóor. Camp militaire de Bargny, bâtiment alimentation avec construction d'une fondation micropieux. Mbokk yi, fondation micropieux nag mooy li nga xamante ne ni bâtiment bi du tege ci suuf si. Da ngay defar micropieux yi ba noppi daal di jël bâtiment bi teg ko ci kaw fondation bi. ETDR du yem foofu, ndax dañuy dem Ñàkkurab, dem Diamniadio, dem Golf. Construction bâtiment de maison ci anam yu mu gën a baaxee, ci këru dernière génération yi. Fondation yu mucc ayib, liggéey ko ba mu gën a baax, liggéey ko ba mu maaseeg jamono. Li commencé ci fondation, coulage ba ci finition yi, établissement Touba Darou Rahman daf ciy taxaw ba mu yemb. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, travaux de bâtiment, BTP, génie civil, fourniture de matériel, prestation de service. Ñun ñoo ci toog. Bu ngeen ñu soxlaa nag, mën ngeen ñoo woo ci 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. ETDR accessible na pour ñëpp. Suñu adresse mi ngi fii ci Pikine, ci Technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. ETDR moo lay aar, sàmm sa bâtiment ba mu am sax nag durée de vie bu yàgg. Kon nag gars yi, daw leen gaaw songu ji ETDR, ndax nag moo fi ne.